Masseck Sarr moom dafa daal di jël ay tifaar, maanaam ay saaga, teg ko ci ndoddu kilifa diine bu mag, maanaam xotti war mama moom borom Touba, à travers benn live boo xamante ne jàppal ne teg dañ ko lexoo brigade bu recherche bu Ndar wala sax nga ne Saint-Louis ñoo daal di def li ni mel. Bi nga déggee mbir mi, donte xam nga yow sa yaram bu tàngee moom doo xaar sax ñu jox la kàddu bi ngay présenté tey, xuus nga ci tuuti tuuti. Waa ji, naka nga gisee taxawaayam?
Xaar ma nga jox ma kàddu yow.
Ak heure.
Xaar ma nga jox ma kàddu.
Xaaral nga jox la kàddu parce que maa waroon wax nga présenté këf ko ci man.
Dama doon barkeelu rek.
Del sàmm sa kàddu comme parti bu la dégg nga.
Dama doon barkeelu.
Jërëjëf. Waa ji daal def na loo xamante ne vraiment képp kuy jullitan, même ku dul jullit sax te doon nit ku baax, da nga koy ñaawlu. Naka nga gisee kàddu yi nga xamante ne des fois ay nit soi-disant ñu bokk fenn wala sax ñuy ternir image su benn ngir dugg ci réseaux sociaux yi di ci wax loo xam ne sax TikTok daf ko seexlu ba boo ko waxee mu rejeté ko, ab nit mën ko yëkkati? Naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy kàddoom bi?
Waaw Cheikh, Masseck nan la?
Masseck Sarr.
Masseck Sarr. Turam bi bari es.
Masseck Sarr kii, Masseck bi ñëw fee ko gën de.
Yemuñu sax, Masseck Mbay du moroomam. Cheikh, gis nga kooku li ma wax tey suba, yaakaar naa doy na, doy na ko. Waa kooku li ma wax tey suba doy na, xamatuma sax lu ma ko wax. Gis nga, am na ñoo xam ne ay danger public lañu. Man je pense que moom ak ñu mel ni ñoom, kenn waru leen a bàyyi ñuy wax ci réew mi. Xam nga, bu ñu tollee ci jamono boo xam ne daanaka daa yàqu, ay téere téere yi bari na trop, waaye ay teggin nee na mër. Comme teggin nag amatut, ñi ci nekk moom réew na, xamadi na. Su ma waxee loolu, excusez-moi sur le terme, xamadi ça veut dire ku ñàkk a xam. Voilà.
Ku ñàkk xam.
Moom xamut fi muy taxaw. Nañ ma tegal photom ndax may jàkkaarloo ak moom. Li ma koy wax ma di ko mën a wax. Waaw kay, lii de, ndax li ma koy wax ma di ko mën a wax. Moom mii xaw ma nee na waxaabiya la, xaw ma ahlu sunna la, xaw ma fu mu mënti bokk. Xam nga li war a xam mooy que ni li ñu war a xam bu li ñu war a xam de un mooy que ni ku ci nekk da ngaa war a respecter sa moroom. Respecter aussi ci leen ca la mu nekk. Lakum diinukum Wala diini.
waliya diin. Dëgg la.
Bañ na ko ba Yàlla loolu la wax. Man je pense ku ci nekk dangaa war a jàpp ci li nga xamante ni si moom la, moom nga gëm. Waa léegi yow yaa ngi ci li nga gëm, soxna aji mu ngi ak ngëmam, nga bokku instant ni ko li nga gëm baaxul, danga koy dindi, nga ñëw ci man mel ni yow li nga nekk moo gën. Ak kan ma la wax li nga nekk moo gën? Xam nga li ñu war, moom mi bu xamoon dara, bu jàngoon, bu alliwaam sori woon, bu amoon dara lu tooñe tarafatal ay ni ci ak xam-xam da war naa mën a xam ni Cheikh, ku ci nekk dañ laa war a nangul li nga xamante ni moom moo nekk sa ngëm. Kii ñàkk xam moo tax mu umpale le fondateur du mouridisme, Cheikh Ahmadou Bamba. Xam nga tey subaa nee naa la ignorant, inculture, analphabète, illettré, loolu mooy waral nit ki ci boppam mu jàpp ni lépp lu mu gisul ci téere bi rek Du dëgg.
du dëgg.
Maanaam loolu gàtt xam-xam dépassé wul loolu, ñàkk wërsëg ci xam-xam mooy indi. Xam nga dégg nga dégg naan la ñàkk wërsëg dépassé wul.
Ñàkk wërsëg ci xam-xam.
Waaw, ñàkk wërsëg ci xam-xam la. Loolu mooy ñàkk wërsëg ci xam-xam moo tax nga jàpp ni lépp loo nga xamante ni si nekkul ci téere yi rek loolu existé wul. Dañoo war a xam ni maanaam Sëñ Tuubaa dafa nekkul ci téere, maanaam ay mbiram am na dafa nekkul ci téere, dafa sax nekkul ci téere. Loolu j'espère que ñun ñëpp xam nañ ko. Ndax déggoo fi ñu naan la ci Alxuraan ñu fa bind sëñ bi dem na ci géej gi, dem na fi, dem na fa la, Yàlla nee na ko léegi, loolu amu fi. Loolu mosoo koo dégg ci téere Alxuraan bi. Léegi ñoom bu ñu jàppee ni lépp loo nga xamante ni si binduñu koy téere bi rek loolu amul, Cheikh, loolu ignorant la. Ñàkk kii dafa tumuranke xam-xam nit ki. Masseck Sarr mii ku tumuranke xam-xam la, ku ñàkk wërsëg ci xam-xam la, ku tekkiwul dara la, ku tasaaroo la, ku tojaatoo la, ku xamul dara la. Boole kook yarwut, ndax bu yor woon wërta toog di wax sëñ bu mag bi ay kàddu yoo nga xamante ne si Cheikh Maanaam internet bi sax dañ ko faa dindi ndax ëpp na nit di ko dégg, ndax day heurter li gën moo nekk la sensibilité des personnes. Waaye léegi est-ce que nit war naa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni si day heurter la sensibilité des personnes? Waxuma laa na nga di koy kur ci ab kilifa diine. Yow yemoon ci sëñ bi mag bi dong, waaye boole ci ñi nga xam ni moo nekk ay njabootam, ay xalif généraux bi fi jaar ñëpp, ku nekk yokku keteme. Yemoon ci loolu, sa téléphone bañ ko ubbee xool vocal ya nga cay wax vocal yoo nga xamante ni si c'est du mara day taali. Waa léegi kii bu alkuwul, bu alaguwul, bu toroxul, ban façon nit la? Naka la nit mën a xoole sa moroomu doomu aadama di ko wax lu ñaaw? Waxuma laa nag ko nga xamante ni si kilifa diine la. Te moom li ñu war a xam mooy kii moom mi di bind axlu sunna, moom moo la moom mi di bind axlu sunna, kii gën a tuuti, ki gën a xeeb ci yoonu murid moo ko gën a gëm Yàlla, moo ko gën a xam yonente bi. Ndax li ñu war a xam mooy que ni ñoom li ñu umpale moo dañu war a xam ni sëñ bi andiwut lu bees, andiwut lu bees. Li fi nekk lislaam la fekkoon muy bëgg a nërmeelu, mu yëkkati ko. Wax naa la fi barki démb la ma doon expliquer mooy lislaam bi joo yëkkat ba génn gàddaay sowu jant fépp mel ne làmbaay. Loolu expliqué naa la ko, du ma fi ñëwaat. Léegi loolu bi fi xam nga ko ki xamut loolu, kii bu xamoon ni sëñ bi bokk na ñi nga xamante ni ñoo yëkkati lislaam ba mu taxaw ba moom mi sa toog di wax. Cheikh tolloon na ay jamono ci dëkk bi nit mu la wax allahu akbar, te teewul moom sëñ bi moo taxaw jële fi loolu yëpp. Coronavirus bi donc barki démb moo njaay ñaata jàkk ñoo fi tëj? Moom mi seen jàkk boo demee daa tëjoon, doon nañ julli ji, laaj ko ko. Coronavirus bii kenn demut fenn, Touba ñoo fi màggal di julli ju jumaa, kenn sañu koo bañ. Kenn sañu koo bañ. Waa léegi xanaa kon kooku, xanaa kon bu dee ndamal lislaam dëggantaan, kooku moo raw, mooy moom moo yenoon raw gàddu gi. Yow nga judd barkee Dembo Njaay, xamoo dara ci diine, jàngoo, say nelaw doyul, yoroo tus, ba pare toog naan da ngay taxaw di
remettre en cause.
Di remettre en cause li nga xam ne moom moo nekk le mouridisme. Waxuma la daanaka nga yëkkati ay kàddu nga naan da nga koy teg ci, da nga koy teg sëñ bi. Gis nga, am na ci ay nit yoo nga xam ne li ñuy wax ca mbalit ma, dañ leen war a jël dugal leen ca mbalit ma. Ndax yenn jëf yi ku ay def, man damay jàpp ne yow nekkatoo doomu aadama. Man damaa gëm ni képp ku am tuuti ci ak ngëm, képp ku am tuuti ci ak ngëmu Yàlla, dangaa war a bëgg Sëñ Tuubaa, nga war a bëgg El Hadj Malick, maanaam ñëpp da nga leen war a bëgg. Maanaam képp ku am tuuti ci ak ngëm Yàlla da nga leen war a bëgg. Ndax ñoom dañoo bëgg Yàlla, boo ko bëgg Yàlla da nga leen war a bëgg Yàlla. Ndax boo leen xoolee, Yàlla kese moo nekk ñoom. Boo xoolee seen ay njaboot, boo xoolee ci liñ taq, Yàlla kese moo ci nekk. Gisoo leen ci ay caaxaan, gisoo leen ci ay tappale, gisoo leen ci leneen. Donte ni nag mën na ni Seex li nga wax te suba, je suis parfaitement d'accord, mooy que ni foo dem dina am daanaka ab ay sàmba, maanaam pëñëb gura boo dem dina am sànkar. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, donte ni du ñëpp baax, ndax suñu borom moo ñu bindee noonu, du ñëpp ñoo parfait. Waaye li am ci dëkk bi, Cheikh, actuellement day mel ni crise des valeurs bi ñu nekk actuellement, c'est inédit. Te lii, Cheikh, mi ngi gën a jéggi dayoo. Te man je pense qu'il faut l'arrêter à tout prix, il faut l'arrêter à tout prix. Lu mu jaar ñu def ko ci, comme police jàpp na ko, tant pis. Waaye man li ma gëm mooy que yoon na def liggéeyam, ñu yar ko ba mu yar, ma xam ne li muy def nii teg ko fenn ak reewande jur jaay ci réew mi. Li muy def nii, man mi donc su ma demoon këram mën naa ko sëfal, duma ko ba mu bëgg a dee.
Yaa ko mën.
Maa ko mën fuuf.
Dalay doq.
Su ma demoon këram, Cheikh, su ma demoon këram mën naa koo duma, mais loolu duma ci fekk. Comme nag yoon jàpp na ko, li mën a def mooy que ni na réglé bala mu fi ñëwaat naan dafay waxaat dara. Yëpp waxaatee dara, man maay jël sama responsabilité bopp. Xam nga, am na loo xamante ni si, Cheikh, bu amee ci am réew, dañ ko war a régler. Ñii waruñu leen a bàyyi ñu nekk dëgg bi di xas suñu ay kilifa diine yi, di xas suñu ay kilifa aada yi, di xas suñu xalif généraux yi, di wax lu leen neex, ñu di leen seetaan. Loolu moo fa war a jeex. Nit nag bu dee gëmoo ko, àndoo ak moom ca la mu ànd, danga koy bàyyi. Waa man ak Ablaye, man Ablaye fu ma jëm ñu ànd sama doom.
Waaw, xanaa Ablaye kay yóbbu yow kay, Ablaye sax mooy njëkk a daw.
Xam nga, nit nag boo bëggee ñu naw la, nawal la la nga nekk, da koy naw nañ leen ñi. Gi nga si Cheikh, ki fii ko fi sàllarnu, mu sàllar ni la, sàllar ni waale sa wasi la. Fii ko fi sàllarnu, mu sàllar ni la, sàllar ni waale sa Sax wasila. Léegi nag boo bañee ku yab ku la yab yebaale sa kilifa, da ngay fexe respecté kilifay jàmbur. Mais Cheikh, li am booy xool dëkk da nga naan c'est un manque de respect notoire boobu ñu ngi koy nemmeeku.
Notoire.
Mënoon ni chaque jour ñii di xas suñu ay kilifa diine, ñii di xas suñu ay kilifa yeneen ak yeneen, mais pour lan? Lii ça doit cesser, basta, dafa war a arrêter. Ko nga xamante ni Cheikh ci ak mbaax la nekk, wax naa ko suba, defar na ay bokkam, defar ay jàmbur, ba pare jàpp ak njàmburam. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Cheikh, boo jëlee Birahim Fati Issa, Sëñ Tuubaa moo ko defar. Nga jël Maam Thierno, Sëñ Tuubaa moo ko defar. Nga jël Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa moo ko defar. Nga jël Sëñ Mandumbe Xaban, Sëñ Tuubaa moo ko defar. Nga jël ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Sëñ Tuubaa moo leen defar. Ñu bëree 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 bëri moom sëñ mag bi Balla Isa Maaram muy nii, borom jumaa ji.
Ndeysaan.
Ki nga xam ni daa gental bàyyi lépp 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 ndax kan? Ndax Yàlla. Bàyyi lépp lépp ndax kan? Ni man kat damaa nekk koo nga xamante ni si l'éternel serviteur du prophète, l'éternel serviteur du prophète. Ñii nga xamante ni Cheikh duñ ay nit dara, ñu alku toog nañ daan di attaqué sëñ bi si ñii lu leen def na leen neex. Xam nga ni kii góor gi taawloo Moustapha caat doo Murtada, kii nit war na koo xool di ko wax dara. Kii nga xam ne moo sauvé l'islam, kii nga xam ne buñ saña taxaw di nodd moom moo tax kii war nañ ko wax dara. Kii
ko daa xamut.
Kii war nañ koo yab. Ki nga xam ni moo bàyyi ay ki nga xam ni moo bàyyi léppam, gental léppam, bàyyi ay njabootam, bàyyi léppam, maanaam bàyyi bànneexu àdduna, jël lépp teg ko ngir lan? Ngir liggéeyal Yàlla, jaarale ko ci li nga ni moo nekk sunu yonente bi. Nit ku tekkiwul dara war nañ koo seetaan mu toog naan da koy wax lii, da koy wax wax ju ñaaw. Cheikh, kii jeexal na sama xol bi, te su ma jàkkaarloo nag moom ba mu koy wax, man maa koy ñuusal sama bopp, ngeen baal ma ci kàddu gi. Non, je te jure, gis nga.
Aji daa def armation ci luñ yëgul.
Gis nga Gis nga li am mooy que ni.
Ma bàyyi la nga tàggatoo. Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf. Non, li ngay bañ wax ko du ma ko wax.
Ok.
Non, li nga bañ wax du ma ko wax, t'inquiète pas, li ngay bañ wax ko du ma ko wax.
Ok.
Gis nga li am ba des mooy que ni suñu ay kilifa dañu leen a war a wekk. Ndax booy xool day mel ni suñ bi doon wax lu mel noonu, mag ñi nañu yërëm gone te gone yi wekk mag ñi, waaye tamit ñii di gone dañoo war a wekk ñi nga xamante ni si moom moo nekk kilifa yi. Alku nag ak tasaaroo dépassé nga yëkkati ay kàddu yu tegginewul di ko teg ñi nga xamante ni si moom moo nekk suñu ay kilifa. Cheikh, ku nga xam ni moo defar seen Daaru Asan Njaay, defar sëñ Mahmoud Mbegere, ah, defar ñeneen ak ñeneen ñoo nga xam ne maanaam ay seexa, waxuma la ay seexa, mais ñi gën a tuuti ci yoonu murid, ñi ci gën a ndaw rek dara lañ, ñi ci gën a tuuti rek dara lañu. Nit nga osé xamu ab sikkim nga yor, ki xamul loo yor, mel ni ak mbomb nga toog nga naan da ngay xaste Cheikh.
Jërëjëf.
Vraiment man, vraiment dëkk bi Sénégal li fi xew, Cheikh, day metti xol.
Jërëjëf.
Déedéet Cheikh, bu ma sorxo
Waaw, maa ngi lay jaajëfal, jërëjëf. Waxtu bee ñu dab. Li ngay wax am na solo. Non, li nga wax am na solo.
Bu ma manipuler, déglu rek. Bu ma manipuler.
Waaw. Non, pas ça, mais jërëjëf rek, maa ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo, xam nañ li nga yëg. Da ñuy jàppale rek ba bàyyi la nga tàggatoo.
Déglu rek, déglu rek, une minute, une minute, une minute, une minute, je termine. Da nga lay wax ni Cheikh, c'est important. Te nu ma méttee noonu la la méttee yow mi, noonu la méttee, noonu la méttee ñëpp.
Ñëpp la métti.
Noonu la méttee ñëpp. Gis nga yu mel nii Cheikh, day yell bu fekkente ni sii nii dafa am ci réew mi, dañ ko war a régler, nga xam ne bu ëllëgee dootu am. Bëgg dem fi leen jàpp sëñ Moustapha Sy di ko lynché ci réseau, di ko wax lu ne. Après ñu wax wax bàyyi noonu mu sedd, mujj fenn. Te yaa ngi ko ñu jëlaat sëñ bi. Am na yoo xamante ne yoon ci woon war a taxaw régler ko une bonne fois pour toutes. Képp comme da nga fi nekk def outrance te daal suñu ay kilifa diine, ñu teg la ci aw yoon. Ndax fi gisu Cheikh benn tijaan buy taxaw naan day attaqué ab waxaabis wala ku bokk ak sunna. Gisoo ab murid buy toog di leen attaqué.
Dañ maandu ci ñoom.
Gisoo ab nisan buy toog di leen attaqué. Li wax ji mooy ko ni ku ci nekk da ngaa war a respecté sa morom. Mais nekk waxaabi wala nga nekk ahlu sunna, nga ne ñoo nga bokk ci yonent bi nga rattaché wu directement, ça ne veut pas dire que yow yaa gën nit ñi ba tax dag leen di war di xas, dag leen di war di saag, dañu war di yàq keteme. Chaque jour ñu jot ay provocation. Man ñoom am naa ci ay xarit, chaque jour ñu provoqué ma. Mais taxul ma da ngay jàng xas dañu la waroo jàng xas de, wala nga ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ñu la waroo wax. Lu tax nga wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa? Yàlla nga war a wax, ndax Yàlla moo Ndax Yàlla moo la sàkk.
Moo la sàkk.
Te pourtant dañoo xamul ni mbégum Yàlla mbégum sëñ bi la. Mbégum sëñ bi mbégum Yàlla la.
Li ma la wax ni la tumuranke ci xam-xam bi moo leen daal mënuñoo xam li nga xamante ne si moom moo xew ci àdduna. Yu mel nii nag buñ ko réglé wul, boo ëllëgee keneen mooy génn naa defar lu mel nii. Ndax am na ñu fi njëkkoon nekk ay temps yu jamono bu njëkk di saaga ay sëriñ, ñu bàyyi leen ci. Axee na doon fii la fa wax sëñ bi lu doy waar, ñu murit def benn plainte collective, mu ngi nii daanaka mujj fee dañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Ba pare actuellement génnaat na réew mi. Léegi Cheikh, bu ñu defee képp ku wax sëñ bi lu ko neexul, Dara du la ci fekk.
dara du la ci fekk.
Bu yàggee dañ koy jël bu ko def yoonu tool bëgg ñu fee yëpp. Fi àdduna toll nag dañoo war a am ak way deng, ndax sëñ bi dafa nekkoon ko amoon fulla ak fayda. Gis nga, fulla ak fayda bokk na ci li bokk na ci ay mandarga murit. Murit da ngaa war a am fulla ba kenn du yëpp sëñ bi di ko jaar la ci yow, waaye am fulla tamit ba kenn du toog di yëpp sëñ bi nga di ko ci bàyyi. Li mooy dëgg. Man de xanaa bañ a jàkkaarloog yow, waaye lu muy tuuti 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 tuuti, képp ku ma jàkkaarlool nga wax sama sëriñ lu ko neexul, ma jàllale sama bakkan. Loolu moom Yàlla si loolu Lu ma ci jëlee damay jël te ma ci jëlee ndam.
ak loo ca jëlee am.
Lu muy tuuti tuuti tuuti, bu ma la fekkee ngay wax sama sëriñ lu naka su dul noonu, ma jaale sama bakkan. Te xam naa ne su ma ko jaayee ak noo mën a toll, dama ci am ndam, ndax dama leen ci dëgg laa nekk.
Ci jixaat la aussi.
Nit da ngay défendre li nga gëm. Gis nga nit ki bon, nit ki nekk ci ak mon ba mu jaral ko lu ne, mu jaral ko sax di làqatu guddi di ko def, wala mu jaral ko di teg ay plan Machiavelli ba réussir. Yow mi bëgg lu baax dalaa war a jaral lu ko raw. Loolu mooy dëgg. Ku ci nekk, man je pense que amul murit, amul tijaan, fii ñëpp ñoo war a toog défendre képp ku ñu fa wax loo xamante ni si teguwul ci yoon, teguwul ci dëgg. Buñ ko waxoon sëriñu tijaane nii laay toogee défendre ko. Suñ ko waxoon beneen sëriñ nii laay toog défendre ko. Rawatina tey ñu laal loo xamante ni si sama pas-pas la, Cheikh, pas-pasu doomu aadama dafa métti, kenn du ko laal. Barki démb bi ñu demee fële, bi ñu demee fële fa di ndékki, li kii wax ba wax ba tudd grand bi, tudd sama sëriñ, automatiquement da ngaa gis sama réaction. Damaa nopp ci wax ji parce que bëgguma fa jàppan ak moo tax maan ci wax ji. Léegi nag mbir mooy que ni lu mën a xew, pas-pasu doomu aadama kenn waru koo Kenn waru koo laal ak lu mënti ne waru koo tëkkale ak kenn.
Kenn waru ko laal.
Ñii nag dañoo nekk ay ñoom tañ amuñu respect, nawla wuñu kenn. Waaye nañ ko jàpp tëj ko ba damm ca caabi ji. Mun damm caabi jël ko tàbbal ko biir géej, bàyyi ko foofu noonu, mu xam ba ëllëgee day xam ba xam day saaga wala du saaga. Nii la ñuy def ci xëy di sukuraat sukuraat di metti, wala di xëy di neewi, wala di xëy di bëtt, wala di xëy di futtu, kenn du xamul leen dañu naan dañ leen liggéey seen wujj yaay moo fekk kenn tooñu leen.
Lépp la ko yóbbee.
wàllu Wàllu yu la ñu tooñ. Gis nga, ku moytuwul tooñ wàllu yu, doo gudd fan te déggu ñaaw ngay dee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëfal. Kàddu yi am na.